أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله سيدنا محمد بآله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن تاج العارفين ممدهم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني. ورضي الله عن موضوع الزمان شفاء القلوب راحة الأعداء مولانا الحاج إبراهيم نياس. ورضا التام عن وارث سرهم ربوة الكتم الكتم جامع الجوامع ديوان الدواوين سيد القلب روح الأدب سر الأكبر مولانا Sang Abu Bakrin Barhaamu Njaay. وإذا تكلم في الحقيقة مرة بهر العقول كلام عبد صالح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, ñu ngi leen di ndokkeel ci jotaay bi. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel bi yëpp Mawlaaya Sang Barham, di ko nuyu, di ko tatagal, di ko wàcce wàcce waayam, di ko xormaal, waaye di ko bëgg lool, di ko ndokkeel ci daayiraam bi nga xam ne daayiraam la. Daayira yëpp, daayira bi moo ciy gën a neex, ngir ne daayira yi, daayira yi ki leen daayira mooy daayira daayira bi. Daayira yi Yàlla am yëpp, ñoom benn daayira lañ am. Nga daayira day am collectif. Daayira bi collectif mboolem daayira yi mooy daayira bi ci biir Yàlla bi kay. Bu fekkee daayira bi collectif mboolem daayira yi ci biir Yàlla bi mooy daayira nag, bu zaahiralee sax mu neex. Sang bi ci loolu lañ koy ndokkeel, moo ñu fàggul daayira bi, ndax tout le temps ñu fi man di dabu si suñ bopp. Magasin fii xat na lool, tuuti na lool par rapport ak Dakar, waaye fii la ñuy formé góor Yàlla yi, fii la ñuy defaree nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom bu génnee yëg ne kawnu bi ci biiram la ne, waaye moom nekkul ci biir kawnu bi. Loolu fii lañ koy defee. Kon daayira boobu dëgg-dëgg ñu ngi ciy ndokkeel sang bi, ñu ngi koy ndokkeel aussi ci ziyaara bu mag bu am natiija, bu am leer, bu am barke, bu am réussite boobu nga xam ne amal na ko fi yàggul dara, le 9 bii passé, mu amal ko ci bërëb bu ñu ràññee ci digg Ndakaaru, waaye mu toroxal fa seytaane comme noonu koy defee. Dëgg-dëgg sang yaay moom jotaayam yi du jotaayu dara lu mooy toroxal seytaane rek. Xam nga dañu wax ne sujud ci julli benn sujud la woon, comme ni ruku nekkee benn julli, benn ruku. Biñ sujuutee sujuutaat ci biir julli, beneen sujud bi pour toroxal seytaane la rek, parce que biñ sujuutee sujuutalee Aadama, malaaka yi bañ sujuutalee Aadama, biñ siggee dañoo gis Iblis bañ. Sujud bu njëkk ba mooy wane ne Yàlla ñun nangu nañ, ñaareel bi mooy sant Yàlla ngir seytaane bañ na ñun nangu nañ. Kon ñoom seen sujud boobu dañ toroxal seytaane. Même sujudu sahwi ci julli, borom xam-xam yi nee nañ pour toroxal seytaane la. Toujours rek woon seytaane ne li nga bañ ñun nangu nañ. Baye Sang Njaay jotaayam yi muy def ci aalam di ko def ci Ndakaaru gii, dëgg-dëgg toroxal na ci seytaane. Boobu seytaane du fa am ndam mukk. Nettali nañ ñu ne yonent Yàlla Muhammad bi mu ganee àddina, seytaane da doon bindi di mettitlu ngir wane ne ah, man sama mission dootul baax. Dëgg-dëgg loolu réalisé wu na tey ci jotaay Mawlaay Sang Barham, rawatina bii ñu amal fii ci l'Obélisque. Dëgg-dëgg foofu sang bi waneeti na boppam, confirmé na la Baye soxoon ci moom. Cheikh Ibrahim dafa bindoon ne li yatini suud summal biidu qaatibatan li nayli kulli maraamin raxma kulli xawi wala xabi. Cheikh Ibrahim mu ne Li ya'tini suudu, ñu ñuul ñi nañ ma ñëwal. Bàyyi moom invité ñëpp, képp ku ñuy tuddee négro ci négro yi ku ci bokk, bàyyi ne ñëwal. Li ya'tini suudu summal biidu, ñi weex ñëpp nañ ñëw. Képp ku ñuy tuddee arab rek, maanaam ajam ak arab la bàyyi woo. Bàyyi na ñëpp ñëw pour lan? Bàyyi mu ne li nay li kulli maraami, pour ngeen am li ngeen di sàkku lépp. Lii defi la boo xam ne kuy dund wax ko, boo ci génnee war nañoo xam ne doo nit. Lii defi la boo xam ne képp kuy dund wax ko ba pare nga réussir ko ci sa dund, non, nit ñi war nañoo rafet njort ci yow, xam ne yow nag fi nga ne nit ñi newuñ, xam ne li nga man nit ñi manuñ ko, xam ne li nga xam nit ñi xamuñ ko. Bàyyi na invité mboolem monde, mboolem nit ku weex ñëwal, mboolem nit ku ñuul ñëwal. Bàyyi pour lan? Mu ne li nay li kulli maraamin, pour ñu am seen mboolem càkkute. Looy sàkk lu mu mën a doon, ñëwal. Mais wax ji li lay xamal ne du zahir, mooy bu dee boo ko zahiralee rek weddi. Moo tax nitu Yàlla yi, ku bëgg ànd ak ñoom, àndal ak ñoom fañ ne. Nitu Yàlla yi nekkuñ fi di def li ñëpp man de, li ñëpp manut, li kenn manut la ñuy def. Ah, li ñëpp man loolu doo ci nekkee góor, kenn mënu la cee raw, kenn mënu la cee naw aussi. Boo bëggee ànd ak nitu Yàlla yi, da ngay nekk fañ ne. Bàyyi Ñas muy wax naan li ya'tini suudu summal biidu qaatibatan li nayli kulli maraami, boo ko zahiralee rek gis koo ko wedde. Nettali nañ ki ko nettali doomam la, mun xamit naa moo fi nettali fii, mu ne bàyyi toog na bis këram, dara newu. Mu dem ci Seydi Ali laaj ko, Seydi Ali ne ko dara newu. Zahir laay wax de. Mu ne ko dara newu. Am na benn awsa daal bu fi tarbiya, am na xaalis bu ma dénkoon, bàyyi ne ko indi jox ma ko, wax ko mu jox ma ko. Waa ji jox ko, mu dindi ci desal paas jox bàyyi la ca des. Bàyyi dem ba yàgg ne loolu jeex na, ana awsa bi? Wax ko mu joxaat ma lu mu dese woon. Awsa bi jëlaat joxaat bàyyi. Bàyyi ko warlu naa la, dootoo ñàkk mukk. Waaye nag xool leen kii jël si ngir ñàkk ak kii warlu nit ki dootul ñàkk. Soo nga xam ne ñaari baay am na nag, loolu nga war a, foofu nga war a xamee ne baay mii jël si ngir ñàkk am na fu mu ne, mooy fi nit ñi ne rek di am di ñàkk. Mais baay mii warlu bu bàyyi waa ji am ba faw. Ah, loolu beneen baay la nag. Moo tax nit Yàlla fa mu fekk leen fañ ne. Baay Ñas bu dee zahir wax ji, boo xoolee bi mu def ak awsa boobu, da nga gis naa li nay li kulli maraami nu muy réalisé wu. Fekk yow yaa xamul nit Yàlla ñoom lan la ñuy tuddee càkkutéef ci nitu Yàlla yi ak ci Yàlla, lan mooy càkkutéef. Moo tax Mariam wala Aïcha bint Muzahim, kooku dégg na Yàlla. Moom ba muy ñaan Yàlla daf ko ne ci sa jëmm ji, rabbi ibni lii indaka baytan. Xoolal indaka, xam nga baatu indaka boo koy firi nga ne Yàlla fa yow. Gis nga wax yi, wax yi dañoo tuuti ci firi Yàlla. Wax yi dañoo tuuti ci firi Yàlla. Parce que da ngay utiliser baat yoo xam ne bi Yàlla nekk di Yàlla yooyu amul, te da nga koy utiliser jox ko Yàlla. Gis nga boo nee haahut mooy pays Yàlla, mooy pays Yàlla ba Yàlla amee dara, yaa ngi def nga ko bërëb bu yàgg. Boo nee rabbi ibni lii indaka, yow Yàlla tabaxal ma fa yow. Fa yow fan? Fan la Yàlla ne? Yow canalisé nga Yàlla, am na fu mu ne rek. Bu dee indaka ji zarfu zamaan wala zarfu makaan nga ko def, tabaxal ma fa yow. Ah, fan la Yàlla ne? Indaka fekk firiwul fa yow. Li muy firi mooy ci sa jëmm ji. Bàyyi ko firi. Bàyyi ne indaka ji du firi fa yow, fa Yàlla nekk noonu nañ ma ko tabaxal kër. Nga yaakaar ne dem Almadi fekk fa Yàlla mu tabaxal la ko kër. Loolu zahir la. Mais indaka ji li muy tekki mooy ci sa jëmm ji, tabaxal ma ci sa jëmm ji néeg. Néeg ci biir aljana. Kon aljana ci biir Yàlla la ne. Néeg ba ñu tabaxal waa ji ci biir Yàlla la ne. Ndaw say ñaan. Moo tax mu ne rabbi ibni lii indaka baytan. Pour wane rek ne nit ñi fi ñuy déggee ak fi Yàlla di waxee du benn. Pour nit ñi mën a dégg fi Yàlla di waxee, Yàlla yabal yonent. Pour nit ñi mën a dégg fi Yàlla di waxee, Yàlla yabal wali. Pour nit ñi mën a dégg fi Yàlla di waxee, Yàlla yabal xalifa. Pour nit ñi mën a dégg Fi Yàlla di waxee, Yàlla ñëwal boppam. Ibou Diouf moo wax ne ka daan yable jëmm jaa far teew. Mu ne jëmm ja far moo ñëw. Ka daan yable kooku yableetul. Moo doon yabal ay gaay ñuy ñëw di leeral. Muy yable gaay di ñëw, muy gaay di ñëw di leeral. Affaire yi des rek, ku ñëw am lu des, ku ñëw am lu des. Mu ñëwal boppam ne man nag maa ñëw léegi pour mottali affaire yi.
Ka daan yeble yebleetul, jëmam far na teew. Kàddu Boroom a ci gën mooy Sidi Barhama. Ka daan yeble yebleetul, jëmam far na teew. Kàddu Boroom a ci gën mooy Sidi Barhama.
Dëgg dëgg.
Baraaya bi sango pël mayoon bi indi ngërëmam. Ku la réere lab ci waylun Sidi Barhama.
Xoolal bàyyi mu ne li yëpp ni suudu su man bi du xaati wala li lay lim li marabi pour ñu am lépp moo dem càkkutéef. Ñëwal ci bàyyi, bàyyi nee na ñëwal ci man, bàyyi invité mboolem bi laa kon Yàlla ne leen ñëw leen ci man pour ngeen am mboolem càkkutéef, yéen ñu ñuul ñi ak yéen ñu weex, pour ngeen am seen mboolem càkkutéef. Waaw, mboolem càkkutéef moom nu ko nit daanee ci bàyyi te bàyyi wax na wax ci noo wax ji dana wér. Bu dee bàyyi wax na dana wér. Moo tax nit ñi nañ noppalu. L'islam nekkul ñi ciy wax ñëpp a wax dëgg, nekkul ñi ciy wax ñëpp a war a wax. Am na ñu ciy wax te noppee leen wax, am na ñu ciy wax te waxuñ dëgg. Mais yonent Yàlla Muhammad saa yu waxee, billahi wal kitaab, wax na dëgg. Cheikh Tidiane bu waxee wax na dëgg, Baye bu waxee wax na dëgg. Baye Mawlaay Cheikh Barham lu mu wax dëgg.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Amul lenn lu Sénégal yi wax nga gis hadis bu ko wér. Xam nga gars yi luñ fi nekkee, Sénégal la nga waxoon gis naa bay bu ko wax. Sénégal la nga waxoon gis naa bu ko Cheikh Tidiane, Sénégal la nga waxoon gis naa bu ko yeneen di waxee. Confirmation rek. Mais Baye bu waxee wax ju mel nii ne na nit ñi ñëw pour ñu am seen mbooleem càkkutéef, kon war nga cee xam ne Baye waxul zaahir. Léegi comme baatin lay wax nag, fu ñuy fekk Baye tey l'Obélix wala magasin rek, fu ñuy fekk Baye ba Baye joxe mboolem càkkutéef. Mu ne lii ni suudu su man lu xaali wala li lay kulli maraami, mboolem càkkutéef yi ngeen di am. Càkkutéef fu ësal am na fi. Mboolem càkkutéef yi foo ko jox fu dul xadar du baqaay, billaahi du wér, parce que day ñàkk moo tax. Parce que bu dee asal kese génn, asal rek lañ mën a joxe. Bu dee nuboo rek a génn, nuboo rek lañ mën a joxe. Bu dee wilaaya rek a génn, wilaaya rek lañ mën a joxe. Bu dee xilaaf rek a génn, xilaaf rek lañ mën a joxe. Waaye fi ngay ñëw mbir yëpp mat te dara dootul ñëwaat. Ah, foofu noonu la ñu amee mboolem càkkute fi wala déet?
Dëgg la.
Kon lammiñ bi may waxee, lammiñu malakuut, malakuut moo wax wax ji, waaye lammiñu naasut la ko wax. Parce que Baye Niass moo ne kullu xadratin tatakallamu. Ngeen jàng xadaraat yi ñu nekk juróom, jàng nañ xadaraat yi, dox nañ leen ci Yàlla ñu nekk juróom. Baye wax ne kullu xadratin tatakallamu bi lisaanil uxraa, xadara bu ne day waxee ca ba ca des. Baye mun naa wax wax ji fekk lammiñu naasut la ko wax, te dëgg-dëgg wax ji li tamit suul su man biiru xaatibatan li nay li kulli maraami rama kulli xawi ak ke alquran boo ko yóbbu naa su bay du nekk dëgg. Boo demul xadaratul baqa, bay bi du wér. Nga am fanaa baqa ay boo waxee kulli maraami, nga jël faatihatul kitaab yëpp doxañ ko ci sa bopp. Lépp luy faatiha, bu boobaa faatiha yow dootu nekk yow. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdina siraatal mustaqiim, ba ci wala daal amiin. Lii du faatiha ci aarif, du faatiha ci aarif yi. Faatiha bii kay yéen yi mokkal nañ ko. Fatiha bii nit mokkal na ko te réere Yàlla. Fatiha bii nit mokkal na ko naan Yàlla kenn du ko gis, kenn du ko xam. Fatiha bii nit mokkal na ko nekk noonu l'islam. Fatiha bii nit mokkal na ko, ñu dévier ko, jox ko alal, muy ŋàññi yonent Yàlla Muhammad. Ndax lii mooy fatiha ci aarif. Aarif yi ñoom buñ bëggee laal fatiha kitaab, dañu laal kawnu. Ñoom fatiha ci ñoom mi ngi nii, fatiha mi ngi nii ci ñoom. Du ñu ubbi kayit, soxlawu. Aarif yi seen fatihatul kitaab du bismillahi rahmaani rahim, soxlawul kayit. Ñoom kayit ak fa kayit jóge mooy garab.
Lenn la ci biir Faatihatul Kitaab ñoom. Mbind lenn la ci biir Faatihatul Kitaab mbind. Xalima ngay bind lenn la ci biir Faatihatul Kitaab ci ñoom. Kere encre ba ñuy bindee daaja lenn la ci biir Faatihatul Kitaab ñoom ci ñoom. Loolu mooy jur kayit yi, moo jur mbind mi, moo jur encre, moo jur lépp. Ndax loolu mooy yonent Yàlla Muhammad. Ñoom Faatiha bu juba Yàlla rek dañu xool kaw yi. Moo tax aarif dëgg ku mokkal Faatiha dëgg buy julli moom Faatiha rek lay tari. Gis nga mboolem saaru Alquran yi, mboolem saaru Alquran yi du farata nga mokkal. Te bu la neexee, billaahi, bu la neexee ngay julli nga jàng Faatiha kese julli gi wér. Ah, lu tax benn rakk bi, lu tax rakk bu mujj Faatiha rek nga ci jàng te rakk ba wér? Loolu moo lay wan ne même rakk yu njëkkee mun nga ca ñàkk jàng Faatiha mu wér. Billaahi, man gis naa fekk bi nag, gis naa fekk yi ñuy jàngale naan boo jàngee rakk bi da ngay teg saar wala nga teg aaya, même boo tegul aaya wér na, même boo tegul saar wér na. Beneen aaya bu dul Faatihatul Kitaab, beneen saar bu dul Faatihatul Kitaab boo jàng, Yàlla ak yonent rek newuñ fa, Yàlla ak yonent rek waxuñ fa. Beneen saar boo jàng, Yàlla rek a fa ne, wala yonent rek, wala Yàlla ak yonent ak Firawna, wala Yàlla ak yonent ak leneen. Waaye Faatiha moom Yàlla jël bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diin, rahim maliki yawmi diin bi fa Yàlla yegsee dafa baax. Xam nga ni lii yëpp Yàlla lay jàngale. Bismi allahu rahman rahim, lii yëpp Yàlla moo ko moom. Ba rahim maliki yawmi diin moo boo ne iyyaaka na'budu léegi yow laay jaamu wala yow la ñuy jaamu, ki koy xam nga ne yonent bi loolu keneen la nag. Kii wax naan yow la ñuy jaamu, ki taxaw palaasu jaamu pour jaamu Yàlla, loolu kooku keneen la. Te lii ñu wax nii xisru la ci. Mun na ñoo toxal Faatihatul Kitaab dem bismi ba wala daal ba rahim maliki yawmi diin jox ko Cheikh Tidiane. Iyyaaka na'budu ba mu jeex ñu jox ko Cheikh, non, bismi ba rahim maliki yawmi diin jox ko yonent bi. Iyyaaka na'budu ba mu jeex ñu jox ko Cheikh Tidiane. Mu nekk ëllëg suuf li bu baax a baax. Mu nekk asamaan juróom-ñaar ak lan suufi juróom-ñaar. Mun nañoo jël Faatiha bi yëpp ñu joxal ko jox ko Cheikh Tidiane kese. Mun nañoo joxal Faatiha bi yëpp jox ko yonent bi kese. Mun nañoo joxal Faatiha bi yëpp jox ko Baay kese. Xam nga lu tax? Faatiha dañoo wax ne imma suuratan, mun naa nekk suura, aw maana, wala mu nekk maana, aw xaqiqa, wala mu nekk xaqiqa. Suura kan la? Kon Faatiha yëpp yonent bi mun naa am Faatiha yëpp.
Waaw.
Yonent bi kese Faatiha yëpp. Xam nga ci biir Faatiha am na lu yonent moom, ci biir Faatiha am na lu Cheikh Tidiane moom, ci biir Faatiha am na lu Baay moom. Mais yonent kese mun naa moom Faatiha bi yëpp. Faatiha am na imma suura, am na boo xam ne suura la wala de, wa imma am na boo xam ne maanaa la, Faatiha boo xam ne maanaa lay doon, wa imma xaqiqa, am na boo xam ne xaqiqa lay doon. Ñetti façon. Maanaa bi yonent Yàlla moom la ko moom, suura bi Cheikh Tidiane la ko moom, xaqiqa bi Baay ko moom. Wala de. Moo tax Faatiha am na foo toll, fooy toll dañ la koy doxal ci, dañ la koy doxal ci ummahaat bi, tuddal la ay turi yonent, ay turi wali, maanaam ngoog. Am foo xam ne dañ la koy doxal ci kaw bi, foofu Cheikh Tidiane ngoog. Waaye am loo xam ne dañ la koy doxal ci sa bopp, Baay ngoog, mu nekk xaqiqa ci benn Faatiha bi. Ma ne Faatiha boobu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla da caa wax, yonent bi wax ci. Gis nga iyyaaka na'budu ba mu jeex, foofu palaasu jaam la, palaasu jaam la. Iyyaaka na'budu ba mu jeex, yaa ngi dégg muy wax naa ne yow laa jaamu, jaam dugg na. Wa iyyaaka nasta'iin, ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal, jaam mooy sàkku ndimbal. Ihdina siraatal mustaqiim, dimbali ñu, gindi ñu, kooku jaam moo koy wax, mais du Yàlla. Kon li ko dalee iyyaaka na'budu ba mu jeex loolu la. Te Yàlla baax moom hadis, yonent Yàlla Muhammad jàngale na ci hadis mu ne: inni abdullahi fi ummil kitab wa xaatimi nabiyina wa aadamu lam yazal fi tiinati. Yonent bi jàngale na ko. Yonent bi nee na inni abdullahi, man maa Abdullahi. Fan? Mu ne fii ummil kitaab bi, ci Fatiha man Abdullahi la. Ci Fatiha kitaab maa Abdullahi. Yemu ca de, mu ne wa xaatimi nabiyina, te baa tëj nubuwa. Yemu ca de, mu ne wa aadamu lam yazal fii tiinatihi, te boobu Aadama Léegi amagul asbaabu taxaw, mun a guñ koo jàpp téye. Yonent jàngale na lii ci hadis. Fa inni Abdullahi fan la ci biir Faatiha? Du iyyaaka na'budu. Waaye dëgg dëgg rek, inni Abdullahi mooy iyyaaka na'budu. Te wa xaatimi nabiyyiin foofu la nubuwa tëjee ci biir Faatiha, fa fi ummil kitaab. Xaatimi nabiyyiin fan la ci biir Faatihatul kitaab? Ah déedéet, xadaraatu nubuwa yi laa wax. Mooy wa xaatimi nabiyyiin gi kay. Gis nga Isa, yonent Yàlla Isa tëjul nubuwa, xaqaayiq nubuwa la tëj. Mooy baatin ba ki ko tëj dëgg, yonent bi moo tëj nubuwa.
إن
Moo tax mu ne wa xaatimi nabiyyiin.
أنبيائي حق أرض الأنبياء.
Mu ne boobu wa Aadamu lam yazal fi tinati, mu ne boobu Aadama ayee gut ba léegi ma ngi ca. Te boobu li muy tekki mooy iyyaaka nasta'iin ji ci kanamam feeñagul. Mooy ba muy nekk iyyaaka na'budu di nekk xaatimu nabiyyiin, boobu iyyaaka nasta'iin feeñu. Boo iyyaaka nasta'iin kay mooy Aadama wala du moom? Lam yazal fi tinati, ma nga xëy bu ba léegi. Gis nga asal xëy bu la aalamul arwaax xëy bu la. Fii rek mooy nekk saa yi fii Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ñëwagul ci palaasam. Wa iyyaaka nasta'iin Aadama lam yazal fii tiinati. Bi may nekk Abdullah bi nekk xaatimu nabiyyiin, boobu Aadama lam yazal fii tiinati. Kon Faatihatul kitaab moom Yàlla wax rek, yonent bi wax, leneen raxu ca, leneen raxu ci biir Faatihatul kitaab, leneen raxu ci. Kon Faatihatul kitaab boobu moo tax Baye wax ne, Baye nee na képp koo xam ne Yàlla may na ko Faatihatul kitaab, man razaqahu llahu al-imaana wa hifza ummil kitaab, képp koo xamante ne Yàlla moo ko may imaan wa hifza ummil kitaab ak mokkal Fatiha. Ah, mokkal Fatiha nag bokkut ak tari Fatiha. Mokkal ko ci sa cër yi lay doon, day mokk. Da ngay xam Fatiha mooy lan. Automatiquement buñ laalee Fatiha ci dara rek sa dara sàbbaal. Buñ laalee Fatiha rek mu mel ne yow la ñuy wax, dañoo tuuse sa benn cër. Loolu mooy hifzu ummil kitaab. Mu ne kooku nag dem ba pare, wa zanna anna Allaha wahaba ahadan akbara mimma wahaba, muy xalaat naan Yàlla may na keneen lu ëpp li ma may. Kooku de faqad istasghara, ma ngay tuutal ma azamahu llahu, lu Yàlla màggal. Te wastasghara, ah, faqad istasghara ma azamahu llah, ma ngay tuutal lu Yàlla màggal. Te wastazama, ma ngay réel ma ahanahu llah, lu Yàlla doyadi. Li Yàlla doyadi mooy lu dul faatihatul kitaab, saar yëpp ci lañ bokk. Li Yàlla teddal mooy faatihatul kitaab. Faatihatul kitaab kese moom rek Yàlla teddal. Du hasard yonent Yàlla Muhammad bi mujj ci jamono ñëw moom kese mu jàng faatihatul kitaab, te moom it faatiha rek la jàngal. Faatiha Baqara nga faatihatul kitaab Baqara bam ci biir ba nga wane ko fa rek nag moo des, mais suuratu Baqara yëpp ñu ci biir faatiha. Billaahi wa rabbil kaaba. Faatihatul kitaab tabbat yadaa moom ci biir. Faatihatul kitaab izaa jaa nasrullaahi moom ci biir. Mboolem saar Alquran ñu ci biir faatiha. Mu des nag waneel wala nga wax. Mooy ndeyu téere ji, doom kay, doom ji judd nii, li nekk ci moom yëpp kay ci ndeyam la jóge wala de. Faatiha mboolem saar yoo rek. Yonent Yàlla Nuux mi ci biir Faatiha fan la? Nuux mi ci biir Faatiha. Yonent Yàlla Ibrahima mi ci biir Faatiha fan la? Nga topp ko ba mu jeex, yonent yi jeex, malaaka yi jeex, malaaka yëpp ñu ci biir Faatiha. Malaaka yu mag yi ñooy lekk yu ndaw yi, comme yi jën yu mag yi ñu lekkee jën yu ndaw yi. Moo tax malaaka yi ñeent rek nga ci jël. Ponkal ñooy lekk ñu ndaw ñi, comme ni jën yu mag yi lekkee jën yu ndaw yi. Gis nga lekkante boobu, même alam bii demee ne almasma bi, dama jéeri ji, dama ci àll bi nga gis mala yi, ngay gis mala yu mag yi ñooy fàdd yu ndaw yi ci jéeri ji fee. Ci documentaire bi da nga koy gis. Même nit ñi, nit bu la sutee moo lay lekk. Même nit ñi fii, nit bu la supérieur ci fii, bu la sutee ci xel moo lay lekk. Ci biiram ngay nekk, da lay ndar kepp côté yëpp. Ñi yor ay entreprise fii yëpp, ñu ñuy liggéeyloo seen i booy la ñoo leen tiim. Noonu jën yi di lekkee jën yu ndaw yi, yu ndaw yi di lekkee jën yu ndaw yi, yu mag yi di lekkee jën yu ndaw yi, noonu la xaqiiqa yi ca asal lekkee mboolem malaaka yi, mu des ñeent rek. Noonu la yonent yi, xaqiiqa yi ci yonent yi lekkee mboolem yonent yi, mu des ñeent rek. Noonu la wali yi ci biir wilaaya lekkee mboolem wali yi, mu des ñeent. Noonu la xalifa bi lekkee mboolem xulafaa yi, mu des ñeent.
Buñ paree, buñ lekkee ba pare, ñoom itam ñu lekk leen. Billaahi wal kitaab, buñ paree ñoom itam dañ leen jëlaat. Moo tax wan na jën, jën wan na jën, jën wan na jën, am na ci géej gi, waaye am na ci biir Yàlla. Am na gaa yoo xam ne dañuy wan na, wan na, wan na, buñ paree ñoom it ñu wan na leen ba jeex. Bu paree nag, bu wan na boobu amee nag, beneen wan na moo dul amaat, pays bi dellu na aw tam di ka jeex na tàkk. Gis nga bi nga jixee sa xooxu mango, dàq garab gi moo war na xooxu mango bi, gisutoo xooxu dàq bee ko wan. Ñu dem ba yàgg, dàq bi leneen wan na ko. Ñu demee ba yàgg, loolu it leneen wan na ko. Bu pepp feeñaatee ci kaw, moo lekk ñëpp, boo ko jaatee ñëpp feeñaat. Foofu la pays bi di delloo aw dañuy bari. Kooku lañ doon di defal ziyaara fii. Lii ñuy wax ni saa këyit di ko wax saa mbind, bu neexee du laal mbind. Nga mu leer la ne lii mënul la muy wàcc ca doo teg. Ah, ki def lii moom lañ doon ziyaara. Moom lañ sax waxaat. Kon baytu baay bi wax ne li ati suul summal biidu xaatibatan li nay li kulli maraami fii la faatihatul kitaab rek. Boo ñëwee duñ la jox dara lu may faatihatul kitaab, ñu nas ko ci kawam bi, nas ko ci sa bopp. Foo nekk nekk ak moom, bàyyi na ku Yàlla may imaan ak xifsul kitaab, xifsu ummil kitaab. Du loolu loo ko jëlee loolu de. Da ngay jël boo mokkalee faatiha te am ca ngëm. Boo doxee pe Yàlla bi te gëm. Nit dox na pe Yàlla bi te gëmu ko.
Dëgg la.
Mais boo doxee faatihatul kitaab ba mu jeex, ba pare wal nga am ci imaan, wala imaan ji mooy mucc. Mun nga ko dox te gëmoo ko. Kon boo mokkalee faatiha te gëm ko, yow da nga xam ne Yàlla may na la lu mas a may kenn, parce que ci biir faatiha am na foo laal nga ne ab yonent. Te yonent boobu am na foo ko laal ci sa bopp. Lii gëm nga ko, yow gëm nga loolu. Est-ce que nit mën naa gëm ne yonent diw mi ngi ci man, sama missionnaire la, maa ngi koy yónni ba léegi mission bi mi ngi dox? Yaa ngi mën a gëm loolu ba pare gëm ne yow may nañ mën nañ keneen doo ko. Seetlu nga wax. Non, mun nga ko dox ak dox bi ak gëm bi du benn. Yow nga dox ko, gëm ko, yëg ne ma ne Faatiha bi am na foo xam ne yonent diw a fa toog. Yonent diw boobu mooy sama nangam. Ba léegi mi ngi fonctionné, mi ngi may liggéeyal. Waaye est-ce que wax na yonent bi nag xadimu ko maxduumul muluuk. Buur yi kay ñooy liggéeyal sa mbindaan bi yow. Yow taalibe baay bi, buur ya lay liggéeyal, buur ya woon ci nubuwa. Buur yi nubuwa ya nga xam ne ñoo fa nekkoon ay xaqiiqa, nit ñi di lab ci ñoom. Buur yi asal xadimu ko sa jaam bi yow yonent bi maxduumul muluuki amira mooy njiit ba pare que buur yi moom la ñuy liggéeyal. Nga gis yonent Yàlla Nuux ci sa bopp. Mu nekk benn actionnaire boo xam ne yaa koy liggéeyal muy dem. Nga gis Ibrahim muy dem. Nga gis Moussa muy dem ci sa bopp. Nga gëm ko. Est-ce que gëm nga gëm ko ba pare yëg ne yow Yàlla may ne keneen lépp li ma may. Ah, bàyyi wax dëgg Yàlla, yaa ngi réer lu dul dara fa Yàlla, mais yaa ngi tuuti lu rëy fa Yàlla. Ku Yàlla may faatihatul kitaab ak gëm faatihatul kitaab. Du hasard faatihatul kitaab boobu moom rek la Yonent bi jàng, moom rek moo ko jàng. Aynu haayi taaliyan bi sifaati zaati dama.
عين الحق حقي لا إله والملالي لا إله عين الحق حقي لا إله والملالي باي بصفة ذات حقا لا إله رحمة الله لساني لا إله بصفة ذات حقا لا إله رحمة الله لساني لا إله هو مختار البرايا لا إله تكوين كياني لا إله هو مختار البرايا لا إله تكوين كياني لا إله عين الحق حقي لا إله والملالي لا إله إلا الله.
Dégg nga Cheikh Ibrahim mu ne yonent bi mooy aynu haa'in. Gis nga li muy firi mooy xadaraatu Yàlla yi. Xadaraatu Yàlla yi, ah, woon laa jabar man ko ana jëmm ji, yonent bi moo ko jëmm. Gis nga Yàlla xadaraam ya yeggoo ci waxoo ci. Yonent bi moo ci yegg, moo ci wax. Bés boo bëggee laal xadara Yàlla, yonent bi ngay laal. Moo tax Sénégal fii la toog ne Yàlla du ësal, Azalu azal du azalu azalil azal, du abad, du abadul abad, du abadu abadul abad. Yàlla du azal, du abad, lépp yonent bi. Noonu it Yàlla du haahut, du laahut, du jabarut, du malakut, du naasut. Yàlla du haahut. Xam nga booy dox dox bu njëkk bi dañu naan Yàlla mooy haahut, yonent bi mooy laahut. Xale nga kat, xale nga bay passé foofu. Haahut boo ko mënee laal di ko melal, melal boo ne melal. Ah non, boo tuddee melal kay yonent bi nga ne. Haahut boo ko mënee laal di ko wone ci yonent bi nga ne. Mais li nga munta laal, li tax yonent bi am loolu yëpp mooy xadaraat Yàlla yi la yonent bi jëmmoo moom toog mu nekk aynu bi pour nga mën koo laal mu accessible ci yow. Yonent bi mooy tax mu ne aynu xaay xadara Yàlla yi nga yonent moo jëmmoo lépp. Te xaqu xaqi nekk xaqul xaqi am na. Yàlla mooy xaq. Yàlla moom ki mu jàpp ne mooy xaq mooy yonent bi. Bàyyi na xaqu xaqi. Yàlla moom d'accord ne mooy xaq de, non def ne non du man yonent bi. Bàyyi ne du Yàlla mooy xaq. Yàlla bu doonee xaq yi ki nekk xaqoo moom mooy yonent bi. Yàlla xaqoom gam nekk nga xam ne impalpable, la sifatan wala isman wala xilaafatan. Yonent bi jël lépp ba pare nekk moom am sifa, am ismu, am xilaaf. Kon kooku mooy xaqu xaqi. Gis nga pepp dugub bi nga ji ci suuf, pepp kese la, amul benn njëriñ. Boobu jigéen du repp ba war ko pour fonde, jigéen du wopp ba war ko pour cere, jigéen du repp ba di ko jéem a defar ñeneen, munu ko, benn pepp munu ko. Waaye gis nga kooku jigéen nga muñal ko tey xadaraat yi tàllal ba xadaraat yi jeex, pepp yu bëri ngay fekk ci kaw yooyu. Bu la neexee nga wal ko def sunguf, benn pepp kenn du ko wal. Mais bu la neexee nga wal def sunguf, boo defee sunguf def cere. Foofu la yonent bi nekkee kanzul azam, Yàlla nekk kanzu. Yàlla yeggul ci azam ci moom. Yàlla moom dañ naan kuntu kanzan, moom fa la yem de, kanzan rek la wax, moom kanzu la, indiwu ci azam, indiwu dara. Kuntu kanzan, moom kanzu la, mu rafet la. Foofu munoo faa xam ñeneen, munoo faa xam cere. Lan mu wax ci ay ñeneen cere xewu fa. Waaye bu demee ba ca kaw kanzul azam lay doon. Kanzul azam moo ko njëriñ kanzu kes. Donte ne fii la jógee. Moo tax xaqu xaqi mooy yonent Yàlla Muhammad. Te yonent bi rek taaliyan sab'al masaani, moom rek moo jàng sab'ul masaani. Mooy lan? Fatiha. Sab'ul masaani Sénégal moo noonu mooy lan? Mooy juróom-ñaar yu ñu répété deux fois, sept deux fois. Mu jël ko ci bis ba iya rahima liggéey bi nga am sept, iyyaaka na'budu wala daal ba amin nga amaat sept, iyyaaka na'budu ba amin nga amaat sept, muy sept yu ñu répété deux fois, mooy sab'ul masaani. Mu ne yonent bi kese moo ko jàng.
فصبح تلت سبحان مثاني جهرة فلله ما أعلى صفات الشفاء.
Wallaay wallaay, yonent bi mooy sang bi nga xam ne moo jàng sab'ul masaani ba pare jàng ko jëhratan. Faatihatul kitaab mooy sab'ul masaani ci kaw bi. Xanaa loolu jëhran la nag, mais jëhran la, da koy jàng jëhran. Faatihatul kitaab jëhratan, talat sab'al masaani jëhratan fan ci doomu aadama. Kooku kay jëhran la, kooku da koo wane ba ñëpp gis. Ba tax bàyyi ne moo jàng sab'ul masaani, fan la ko jàng? Mi ngi ko jàng bi sifaati zaat, ci meloy zaat, jëmmi Yàlla jëla jël ni ci rëdd faatihatul kitaab. Loolu kenn moo ko def ci àdduna. Billahi lu coow li bëri bëri, nubuwa ñëw na ba jeex, kenn jàngul faatiha ci jëmmi Yàlla ci asal waxi noppi. Wilaaya ñëw na ba jeex, kenn jàngul faatiha ci jëmmi Yàlla ji. Xilaafa ñëw na ba xaay la jeex mu raaf, kenn jàngul faatihatul kitaab ci jëmmi Yàlla ji. Kenn moo fi feeñ ci alam bii nu ne jàng faatihatul kitaab ci jëmmi Yàlla ji, naan la bis bi nangam la ci jëmmi Yàlla ji, bis bi rek nangam la ci jëmmi Yàlla ji, Allahu nangam la ci jëmmi Yàlla ji, Rahmaan moom kenn moo ko jàng, kenn rek la. Taaliyan sabal masaani fan bi sifaati zaati. Bàyyi ne lii nag rutbatan martaba la boo xam ne laysa lisaani du am keneen ku ko def. Faatihatul kitaab kenn dootu ko laal ci jëmmi Yàlla ji. Ku ko laalaat ci taalib sama ñaar mun ngaa goree di nag, bu la neexee nga goree di dem feneen di nëbb sama ñaar di feeñal sa bopp, nga goree di. Man foofu boobu nar a yegg ma ba xam-xamu sama ñaar waxal sama yos dem feneen yóbbu xam-xamu sama ñaar bi. Faatihatul kitaab bii sama ñaar jàng ba pare leeral ko ci kaw bi, leeral ko ci sa bopp, rëdd ko ci jëmmi Yàlla ci. Sama yaay jàngal la ko ba ma mokkal, nga dem feneen nëbbu sama yaay sant lool.
Sang sa bopp te di sangee sa bopp xam-xamu sama njaay yaa baadoo la. Kii jar def taalibe sax. Moo tax xalifa Yàlla yoonam newu ci. Xalifa Yàlla yoonam nekku ci. Gis nga ku ñëw ne Yàlla laa soxla, li nga wax lay dëgg. Yàlla laa bëgg. Mun naa laa gën a xam ne bandi nga. Mun naa gën a xam loolu. Waaye comme li nga wax ci lay sukkandiku, ñëpp a ngi dégg, dana la ko jox. Boo paree yaay dëgg nga dëgg, yaay dëgg wala nga wet. Boo ko mokkalee dem tari ko delloo ko borom. Inna Allaha ya'murukum libre libre libre. Waaye boo ko mokkalee dem tari ko jàng wane ci sa bopp, yàq nga nag. Libre tuloo nekk tuloo tari. Nit ñi nañ noppalu ja sëriñ moo jeex. Nit ñi nañ noppalu léegi ba fu Yàlla yem, xaw ma fu mu yem nag, waaye léegi ba fu Yàlla yem nekk sëriñ moo xewatul, dafa xew. Yow jamono joo xam ne masaahir yaa ngi nii di dund, mu tasaahir di dund, nga bëgg a nekk sëriñ. Masaahir yaa ngi nii, masaahir Yàlla ñi ngi dund wala ñu dund, ñu ngi fii di dund ci kaw suuf. Jamono ji ku woote sëriñ ku mooy masaahir yi, ku mooy mutasaahir, billaahi waxu dëgg. Sëriñ xewtul, xewul. Jamono ji gën a xaraama def sa bopp sëriñ mooy jamono bii ñu nekk. Jamono bii nekk taalibe moo fi am ndam. Sëriñ pour lan? Masaahir yaa ngi fii deewaguñ. Yow doo xaar ba masaahir yi dee sax nga ñëwul place. Masaahir yaa ngi dund, mutasaahir rek nga bëgg a nekk sëriñ, jeex na. Kenn du mën a nekk sëriñ jamono ji, xanaa ku ñeme Yàlla rek. Parce que faatihatul kitaab ci la ñu nekkee sëriñ, te sëriñ bi jël na faatihatul kitaab bi jàngale na ko ba pare. Léegi nag fa daa baada haza kullu qiila wa qaala. Loo fi waxat lu mooy faatihatul kitaab bi mu jàngale, qiila qaala la rek, ay nettali rek. Qiila di wax na, waxeef na, ak qaala di wax na, yow la wax yow. Ala kulli haal, sa baram moomu sa njaay mii nga xam ne moo wàccee xam-xam bu setee nii, leeree nii, rafetee nii, concret nii, kooku lañ doon ziyaara, mu defati ndam, toroxalaat seytaane, parce que loolu la war a def. Gars yi ñu ngi firi benn xadis di ko firee naan inna Allaha yu'ayyidu haza diina bi rajuli fajir. Yàlla day toroxal diine, Yàlla day yëkkatee diine ci nit bu saay saay. Waaw, nit ku saay saay Yàlla dana ko yëkkatee diine. Mel na Yàlla daa manqué élément yu baax. Daal du def loolu. Hadis bi tekkiwul loolu.
Déedéet.
Te dañuy jël hadis bi firee ko noonu ba pare jox ko jaamu Yàlla bu baax, bu set bu set.
Ñoom ñoo bon.
Ñu ne inna Allaha yu'ayyidu haza diina, Yàlla day dëgërale diine ji bi rajulil faajir, ci waa joo xam ne kàccoor la. Waaye ji mun naa wër aalam bi raafal ko, woo nit ñi ñëw leen ci lislaam ba ñëpp dugg, fekk moom jubul. Xanaa Yàlla daa manqué élément bu ko doxal moom? Du dëgg, firiwul loolu. Li muy tekki mooy inna Allaha yu'ayyidu haza diina, Yàlla mooy appuyer diine ji. Yàlla ci boppam mooy dëgëral diine, moom mooy ut waayam ju baax ju mel ne Sénégal, tàntloo ko fii ci l'Obélisque, mbooloo mi wuy si ko, mu toroxal seytaane foofu. Li mooy inna Allaha yu'ayyidu haza diin. Lu tax nag, lu tax Sénégal def loolu? Mu ne bir rajulil faajir, saay saay yi ñoo fi tant, moo fi tant, saay saay yi ñoo ko nar a tant. Li tax bu koy def mooy bu ko deful saay saay yi def ko fa. Xam ngeen ne place l'Obélisque bee gars yi miin nañ faa def lu bokk dara suñu bos. Gars yi liñ fa daan def moom loolu lay yëfi saay saay. Saay saay loolu lay gis fii place bu accessible la, ñëpp nañ ciy jot. Te gars yi liñ fiy wane war nañ ko fee wane. Buñ fi defee luñ fi war a def, naa ñëw man indi fi li fi war a ne. Inna hasanaati yuzhibna sayyi'aat, loolu mooy affaire bi. Inna Allaha yu'ayyidu haza diin, point. Da ngay taxaw foofu. Yàlla moom mooy appuyer diine bi, dëgëral ko, may ko doole. Lu tax Yàlla di ko def? Nga ne bir rajulil faajir, saay saay bi fi nekk moo tax. Yàlla bu dëgëral diine, saay saay bi yàqu. Saay saay bu deful l'Obélisque place l'Obélisque mais kon nu mu tudd gam, saay saay yi def leneen. Te bu boobaa la ñuy gis loolu la ñuy roy. Léegi nag ku roy leneen foofu war ngaa roy Sénégal foofu. Dëgg-dëgg Sénégal moom ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy jaaramal bu baax, ñu ngi koy wàcce wàcce waayam, ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy gëm, ñu ngi koy bëgg. Billaahi wal kitaab, saa yoo gestoo di ñu gis de, loolu yàgg nañ koo wax. Saa yoo gestoo di nga ñu gis, parce que war nga ne loo xam ne mënatuñ koo baax. Xam-xam bu nekk ci yow mënoo koo baax. Te xam moom Sénégal moom fexe na ba war la ko ci li ngay gis, loo xool gis ci li mu lay jàngal.
Boo paree loolu gën naa jege, fexe ba xam-xam bi nekk ci yow. Ndax yow lan nga ko sa bopp? Munoo ko. Képp ku xam-xam bi wér ci yow laa wax. Billaahi wal kitaab, doo bàyyi Sénégal. Sëriñ boo jàppati da nga koy nax, gëmoo koo demati doo booyam. Booy Cheikh Ndiaye du booy kenn. Booy Cheikh Ndiaye du booy kenn. Koo demati doo booyam, day wax rek. Te bu seetloo bu dana xam ne booy bi gëmuma sax. Billaahi wal kitaab, gëmuñ la. Waaye ku waroon jaay ko wàcc ko, loo war a xeeb ko. Tey boobu nag mooy Mawlaay Sang Aboubacry. Ñiy gàttal gàtt yemale ko fi lépp lu jub ma du dem la. Wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Allah, Allah, illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah, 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 illa Allah, la ilaha illa Allah.
Allah, Allah, illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah, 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 illa Allah, la ilaha illa Allah.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دار لي تذكاره وخياله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
وإن عزني مدح له وسماعه، فقد طيمني نوره وجماله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
سقطت بدار هازمي وإنني سباني جمال المصطفى وجلاله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد رفع المولى الحليم جل ذكره، وقد زين الإنسان خلقا مثاله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد رفع المولى الحليم جل ذكره، وقد زين الإنسان خلقا مثاله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد ستر الرحمن في عرض ذكره، أبو بشر من ذا أتاه نواله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
بكل أذان ذكره وسماؤه، وبذكر مدح المصطفى وكماله.
الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
ومن قبل في التوراة ذكر محمد، وإنجيل عيسى فيه بان كساله.
الله، الله، إلا منك وباله.
الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه يكون فعل الحق فيك وقاله.
الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدوي شد منك وباله.
الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه يكون فعل الحق فيك وقاله.
الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة بها لقي النبي
ومثاله. الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله.
Merci. Good.